Bi kalkali wa kallime.
Baay baaxe borom daaro, yal na la Yàlla fay sa xol bee.
Baay baaxe borom daaro, yal na la Yàlla fay sa xol bee.
Baay baaxe borom daaro, yal na la Yàlla fay sa xol bee.
Baay baaxe borom daaro, yal na la Yàlla fay sa xol bee.
Baay baaxe borom daaro, yal na la Yàlla fay sa xol bee.
Baay baaxe borom daaro, yal na la Yàlla fay sa xol bee.
Baay baaxe borom daaro, yal na la Yàlla fay sa xol bee.
Jërëjëf Serigne Fallou Samb, waaw, sunu xol sedd na bu baax a baax a baax. Tubaarkàlla macha Allah, doon am mbégte di jàkkaarloog yow ci émission bu mag bii di diwaan gi. Waaye sëñ Fallou, ñu bëggoon laaj rek ndax sëñ Fallou maanaam ci programme yi muy dem, ndax xii nii du yenn saay nga am programme yoo xam ne xii nii mën naa bañ a dem, ndax sëñ Fallou tamit dina yëngu ci wàllu madda?
Waaw, loolu dëgg la, day am, waaye lu si ëpp xiin yi la ñuy ëpp lu ñuy yóbbaale nag. Waaw, xiin yi la ñuy ëpp lu ñuy yóbbaale, mais yenn saa yi mën na noo dem cant, mais duñ fa fekk xiin, ñu cantee ko birig noonu.
Jërëjëf mbokk yi GR Info. Waaye sëñ Fallou, lan ngay wax ci GR Info TV bi nga xam ne tey ñoo seq ak yow émission bu mag bii di diwaan gi?
Waaw, xanaa kontaan rek te di leen ñaanal Yàlla sunu borom yàggal leen fi lool ba affaire bi nekk lu mag a mag a mag a mag ba ñëpp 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 di ko seetaan. Waaw, maa ngi leen koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
Ngay woo sa soppe nag ñu abonné ci site bu mag bii di GR Info.
Waaw, maa ngi woo sama soppe yëpp, baay ñun ñëpp ngeen ñëw abonné. Waaw, góor Yàlla yëpp woo naa leen, mbokku Baay Faal yi, mbokku taalibe yëpp, maa ngi leen di woo nag ngeen teew fii nii si fii ngeen abonné yéen ñëpp si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi GR Info, sunu cameraman bu ñaawul bi mi ngi may wax ne li ñu am ci ay waxtu jeex na. Dañuy jox sëñ Fallou rek mu daal di tàggoo, tàggoo boo xam ne du tàggoo, bu ko defee ñu daal di tàggoo, jox sëñ Fallou mu daal di tëj li nga xamante ni mooy émission bu mag bi di diwaan gi. Nee naa leen diwaan gi ku ko tardé, ah tubaarkàlla, télé askan baa ngi nii, GR Info TV lay doon ci émission bu mag bii di diwaan gi. Sëñ Fallou, looy tàggoo?
Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, di sant Ahmed, Modou Mbaye, Papa Bira, ñoon Fallou, ñoon Lamine ak sama gaay yi, ñoon Galas, ñoon ñëpp maa ngi leen di siyaar. Di siyaar tamit Modou Kan mii, waaw, di la siyaaraat bu baax, di siyaar tamit Soxna Jaara, waaw, di siyaar sama soxna Maam Ndak. Maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp. Waaw, di ñaanal daal sama yaay yàgg fi lool, di ñaanal tamit ñii ñëpp, kenn ku nekk sa wéjur yàgg fi lool lool lool. Wax dëgg fa Yàlla kontaan naa daal, munu ma wax ndax dama am mbégte daal, woon na Sëñ Tuubaa.
Jërëjëf Serigne Fallou Samb, doon am mbégte doon ko dalal fii ci émission bu mag bii di diwaan gi, di tàggoo tàggoo bu du tàggoo, di sant bu baax Serigne Alaaji Mbàkke Ibnu Cheikh Sidi Ahmed, sunu wasila, Ibnu Serigne Baara, Ibnu Xaadim Rasul. Waaw, guy mbind rek tubaarkàlla. Ziyaara bu baax sëñ Assane Mbàkke, surtout Mamour Diarra borom Sam, di sama wëllëre, ñu bokk nekk fële ca jàmm gan, mu fay def liggéey bu am solo. Tubaarkàlla, maa ngi koy ziyaara bu baax, di ñaanal bu baax sunu wéyjur, sunu baay foofu mu tëdd ca Touba, sunu borom oyofal suuf ci kawam ci barke Seexul Xaddim. Di ñaanal baax sunu wéyjur wu jigéen wi nga xamante ne moo fi des, sunu borom bàyyil ñu ko fi ba lépp lu ñu yéene woon ci sunu baay ñu eggale ko ci moom ci barke Seexul Xaddim. Di woowaat bu baax Seex Mbay Baay Fall, maa ngi lay woo Daaru Xuddoos Tisi, maa ngi lay woo ci émission bu mag bi di diwaan gi, ndax lu ma ne nga jàpp ci tubaarkàlla. Kon nag maa ngi lay woo ci diwaan gi, ñu génne ñoom jasineer tubaarkàlla, mbasin riche brodé, nga xam ne jigéen ñi tubaarkàlla dañoo bëgg sañse, te am na fi nga xamante ne si mooy Daaru Xuddoos Tisi. Waaye di woo jàng naa jiite tubaarkàlla, maa ngi lay woo yow tubaarkàlla. Téléphone yow ku ko bëgg, iPhone lu waay bëgg rek bu ñëwee ci yow da koy am. Waaw, kon maa ngi lay woo ci émission bu mag bii di diwaan gi, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci tubaarkàlla. Kon bu ko defee rek ñoo ngi am mbégte bu baax, di sant bu baax Baye Fall yi nga xamante ne tey ñoom lañ séqaloon émission bu mag bi di diwaan gi. Li ma neex ci ñoom mooy correct gi ma fekkee ñu def ko.
Set silwise. Baye Fall day bëgg boppam. Baye Fall noble la. Ku xool ci Serigne Cheikh Jëmb Fall xam ni Baye Fall noble la war a doon. Baye Fall fu mu nekk exemple lay doon. Waaxiru daawana anil hamdulillahi rabbi alamin. Sëñ Fallou, nga tëj jotaay bi rek ñu daal di tàggoo.
Waaw. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala burale wa sallama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Mboolem sahabatu ak mbër ya daan tagg mel na ni bay nga bayaale tooli xarnu be.
Rasul Rasul, seeni tool, La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Ka xab da daan tagg bu seyru daa tagg Asanu daa tagg sembal nga leen ci xarnu be.
Rasul, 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Yaara ña daan
janak Rasul,
ngir yaa liggéey
ba am Rasul,
ba def xalifa
Rasul,
kawel nga leen ci xarnu be.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Seex Bamba noo ngi ngir nga wal baatil ba ndaw ñi jàngi tey topp Ahmadul Xadim.
lay dagaan nu samaan Alxuraan La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Mboolem murid yëpp a ngi ko di yóbbu addiya te xam ne Yàlla
di ju foo la moo di buur,
moo yónni Ahmadul Xadim.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Mboolem murid wuy ji leen, sëriñ bu mag bi Tuuba la woote jumaa ya Ahmadul Xadim.
woona leen, te julli leen La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Jumaa ja mooy
bayti araam
ci sow jant nandiram, ku fa demul
torox ba saw,
doo siru Ahmadul Xadim.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallama.
Sallallahu taala
taala
wa sallama.
Yow sallallahu taala alayhi wa sallama.
Sallallahu taala alayhi wa sallama.
waaw waaw Sallallahu taala alayhi wa sallama.
Yeneen baayu Fatima.
Waaw waaw.
Ya Rasulullah yaa nu gën.
Yonen baayu Fatima, ya Rasulullah yaa nu gën.
Yeneen baayu Fatima.
Waaw waaw.
Ya Rasulullah yaa leen gën.
Yonen baayu Fatima, ya Rasulullah yaa leen gën.